Halan bikum. Korona baa nga ca buntu paleb njiit réew mi Macky Sall, ma ngi fay waaja dugg ndax kenn ca ña koy garde korona bi dal na ko. Allah laas yéen a kaay ñu ko xamal hab sandarme bokk ci ñuy garde njiit réew Macky Sall yor kaaraangeem, moom la ñu xool bërki démb gis jàngoro ji ci yaram wi. Ñoom doon liggéeye ndoor nag te jege leen ñëpp ña ngi leen ber ndax bañ mu dugg ca pale ba. Libération na ko bi mu duggee ci réew mi ak léegi moom corona bi xam na 2 weer, waaye liñ seetlu mooy junney doomu aadama ak 24 ñoo fi jota am jàngoro ji, 658 ña nga tëdd lalu hôpital. Démb rek 4000 nit ak 358 ay contact lañu bañ ber leen. Yaw seetal 1024 doomu aadama yi am jàngoro ji, Dakar moo ci ëppale 627 fa la leen dalee. Nit ñi am 25 at jàpp 34 ñoom la jàngoro ji gën a dal. Jëwriñ ji ñu dénk wàllu wér-gu-yaram Diouf Sarr nee na corona bi guerre bi fay door di tàmbali te fa xala yàgg nag, kon nañ gën a jël matuwaay yi. Tribune yéen a kaay ne corona fa bañ na du jógee ci réew mi, ma ngay law di fararari ci anam gu jéggi dayo. Ci benn fan jógee neen ci 51 doomu aadama yu ko fi am ba ci 91. Xam ngeen ne loolu yéeme na. Njiiti réew bu Madagascar nag may na réewum Sénégal ak 14 réew yu bokk ci CEDEAO seen garab ga ñuy faje ñoom. 24 heures yéen a kaay na ko garab gi na war naa gaaw yegsi ndax fi mu toll ni jàq jot na. Sénégal romb nañu junney doomu aadama yoo xam corona ak téeméeru cas communautaire. Diwaanu Sédhiou moom yëf yaa ngay wullaay ñaay, 50 doomu aadama ak juróom-ñett léegi ñoo ko fa am. Dëkk ba ñuy wax Jandeer fañ koo ber ak 20 cas. Fajkat yi tamit waa kër docteur yi jàngoro ji dugg na ca ñoom. Diwaanu Mbuur benn sëriñ ak doomam fañ leen a ber ndax jàngoro ja biñ koy xeex nag ak léegi ci Sénégal. Diouf Sarr def na bilan ba jéego yiñ ci xamal ak jéego yu corona def. Le Quotidien na ko bokk na ca diwaanu Mbàkke am nañ 10 cas communautaire ci 2 fan. Si du Quotidien xëy moom di àddu ci jumtuwaay matériel yi nguur gi jënd ngir jébbal ko waa kër docteur ngir xaar leen. Le Soleil yéen a kaay na Macky kay ak ñim àndal état bi fi mu toll ni ne nañu caaxaan faaxe, maslaha bi jeex na, danañu yokk ay policier ak ay gendarme ñeneen ñu bees jël leen dugal leen ci armée bi ngir ñu jàppale ñi fi nekk ba képp koo xam ne fa ngaa bañ a respecté couvre-feu bi ñu rëq sa ndigg ba nga réglé. Ak tamit chauffeur boo xam ne jàpp nañ la ngay sàcc di jógee diiwaan dem ci beneen diiwaan di yóbbu ay nit ak foo leen mën a dugal, buñ la jàppee danañ la tëj 5 atu kaso, alamaan la 5 million. Jëwriñ ji di Umar Yum moo ko xamle. Ba tey yéene kaay bi ne ci 2 fan Sénégal amal nañ fi test 2000 doomu aadama ak 62. Loolu lu baax la. Li baaxut ci gis-gis ñenn ñi mooy tere gi ñu tere dem ak dikk bi ci yeneen diiwaan yi, oto yi fañ leen a war a bàyyi nit ñi de tukki, nit ñi génn liggéey ji, marché yi ñu tëj ñu bàyyi ko guddeeg bëccëg suba ngoon nañ nit ñi doxi seen soxla yi, ndax confinement bii ñuy amal ak dogal yi ñu jël ban njëriñ la am? A yaw seetal ànd ak dogal yooyu yëpp ñu jël, bàyyi leen lii bàyyi leen laa, terewul corona bi mi ngi farara di law di tasaaroo ci réew mi. Comme nag fay tasaaroo rek nañ bàyyi nit ñi liggéey xam luñ lekk mu tasaaroo mu jeex. Enquête yéen kaay nee na loolu bëgg-bëgg ñenn la ci askan wi ñu seen xam-xam màcc ci wàllu koom, ñeent ca ñoom ñoo ko wax. Waaye docteur Idrissa Talla nee na hee def leen dànk de, man d'accorduma ci loolu, fa ñoo waroon a tëj sax nit ñëpp confinement total ci lu toll ak 15 fan moo gën sax yéen ngeen wax naan ay bàyyi leen nit ñi. Ñañu nar a bàyyiwaat ñu jàngi école 2 fan ci weeru soin mooy élèves yi. Vox Populi ne waajuru ndongo yi jàngalekat yi seen xel dalu ci. A yaw seetal Abdou Fati syndicaliste la nee na daal ñaara am tànk bi fañ koy tàllal wala ñu bank ko. Tàllal bi mooy nañ tànn ñu dund ñàkk a jàngi école, wala banque bi mooy ñu dem jàngi école te dee. Lii rek la. Cheikh Ndiaye ab parent d'élève la. Man daal li ma leer mooy gis nga école daal bu fi tijjiwaatee danañ fi gis suñuy doom yi ñu dee ni hay weñ, te loolu musiba naaru laay la. Dakar Times xëy di ñu fàttali na démb moo doon bés bi ñu jagleel liggéeykat yi fête du travail, benn xumbute ba xamul ren. Le Soleil yéene kaay na ko njiiti réew mi nag yëkkati na kàddu jëmale ko ci liggéeykat yi di sàkku nañ gën a ñoŋal seen nekkin te aar wàllu xëy ak salaire yi. Mbootaayu liggéeykatu Sénégal yi na ko walaa président wax nga dëgg, rawatina nag liggéeykat yi nga xam ne ñoo nekk ci secteur informel bi mooy ñuy taaba taaba rek. Seen kàddu yaa ngi ci 24 heures yéen a kaay. Source a yéen a kaay di ñu xamal Sénélec ay mbir yu garaaw xam na fa fi mu toll nii. Gis nga jege ñaale Makhtar Cissé yi gaa yaa ngi leen di suqi seen ndombo tànk yi xamoon ña ngi koy wàññi néewal leen doole. A yaw seetal ka ñu dénkoon directeur affaires juridiques suqi nañ ko, xam nga fu ñu ko sànneem ca secrétariat ba. Ki am xol bu jeex dëgg nag mooy Amadou Bamba Dramé, mooy waa ji nga xam ne moo yóbbu corona ba diiwaanu Sédhiou. Tey ci l'Observateur nee na nit ñaa ngi may xas, ñi ngi may saaga, wax ju ñaaw ji ne ñu ngi ma koy wax, yaa fi andi corona beeg ngaa bon ak soxor ak te loolu dara amut ci. Dëgg la, maa ko fi andi, maa ngi jéggalu te nangu naa ne tamit damaa juum, waru moon a jógee Louga an ñëw fii, waaye man fu ma jàngoro ji dara xaw ma ko de, moo xam Louga wala ci yoon wi la, daraa ma ci leeru. Li ma leer daal mooy saaga yi métti na ma, buñ ma fontoo nag.
Ku ma saagaate ma fayu. Ne meeru diiwaan ba moom it am na lu ko naqari de, ndax seen dëkk ba corona bi am nit ñaa ngi leen di daw, dëkk yéen dend ak kenn jegee tut leen, moom maire bi sax ci boppam dañ koy daw ni kuy daw jaan. Ba tey L'Observateur di ñu xamal ne Khalilou Fadiga moom itamit sénégalais yu bëri ñaawlu nañ doxalinam ba ñu ngi koy yàq lu mel ni xeme ci internet bi. A yaaw seetal Fadiga daal bi doon football Sénégal, corona bi France la ko fekk, ñu tëj frontières yi, mu jaar ci suuf, jaar Mali ba dugg Sénégal, ma nga Tambacounda. Gars yi nag na loolu waru koo def, ñaawlu ko. Mu ne leen man bi ma ñëwee maa yóbbu sama bopp kër docteur, na leen maa ngi ni dara dalu ma, certificat baa ngi nii. Ñu ne ma waaw, kaay ñu yóbbu la quarantaine fii ak ay fan, xool ba xam d'accord naa ci. Léegi loolu lan moo fi jar ñu di ma attaqué, di ma saaga ci internet bi? Ku ma këttaliti ma këttal la. Maa ngi xaar rek ba kenn këttalaat ma ba xam du ma fayu. Le Quotidien yéen a kaay moom di ñu xamal ne benn soxna daal fa hëmb wannu lor dem hôpital ngir xam doom, Yàlla def mu am doom, doom ja matut. Bañ xoolee yaay ja nag ñu gis ne fa am corona. Allah, yëf yaa nga amee ca hôpital Roi Baudouin, ba tax fa ñuy denc xale yu matut yi foofu yëpp fañ koo quarantaine. Waa ma ne man kay li may laaj mooy ndaw si fa xandi wàlla corona gi wala ca hôpital ba lañ ko joxee corona? Bu dee loolu la de lor nañ ko.